Organiser formation bi pour renforcer capacité enseignants yi ak encadreurs yi, surtout si nan la ñuy wutee ay partenaires, nan la ñuy fexee encore ba doon benn, créer benn réseau, ak nan la ñuy wutee tamit ay fonds pour mën a protéger xale yi. Si Dakar am na ñaari ONG yoo xam ne nii ñu ngi fi, ONG Eden, am na tamit beneen ONG boo xam ne nii mu ngi jógee ba Diourbel. Alors boo xoolee ONG Eden moom mu ngi regroupé rek à Dakar pratiquement ñetti département: département de Pikine, département de Guédiawaye ak département de Rufisque. Participants yi pratiquement dem nañ ba 20 encadreurs. Ñi si ëpp ay jàngalekat lañ ak ñoo xam ne nii dañuy liggéey ak xale yi.
Formation ba bi ñu fi indi tey, jàngat nañ ci lu bari sur la recherche des partenaires, mobilisation des ressources, aussi sur la gestion de fonds. Te pare nañu aussi pour liñ fi jàngat, ñu dem jàngale ko xale yi nekk foofu. Liñ fi jàngatee, ñu jàngal ko sunu xale yi ñuy liggéeyal pour ñu gën a intéressé aussi projet bi ak participer aussi ci activités yi.
Ah, formation bi mën na leen jural lu bëri, ndax xam encadreur yi ñoom ñoo nekk xale yi sur le terrain bés bu nekk, di leen jàppale ci fànn yu bëri, ci mbirum citoyenneté, mbirum droit de l'enfant, mbirum éducation yu dul jeex. Alors dañ leen doon jàngal naka la ñu mënee ëllëg gën a yokk seen mën-mën, naka la ñu gën a mën a yokk ëllëg seen possibilité en trouvant les bons partenaires yu gën a baax ci ñoom.